Dégg ngeen lu xew, jël may ma si topp. Tarba Mbaye dangaa bi un crédit. Tarba Mbaye dangaa laa làkk. Tarba Mbaye dangaa song Gaynde Njaay. Tarba Mbaye, man Ouzin Keita, dangaa song koo xam ne saa boo jaaxle moom nga gis, koo xam ne saa booy tëgg soirée moom nga gis, koo xam ne saa boo génnee soow affiche boo génnee moom nga gis, koo xam ne ku ne Tarba Mbaye kenn du la ñu ma wax ci ñaaw, ku la musaa wax ci ñaaw song naa ko baa ma tàpp ak histoire. Tarba Mbaye kenn du la laal. Nga ne Tarba Mbaye ma ngay tàppaas. Tarba Mbaye am ñoo xam ne dafa am yoo xam ne maa ñoo ko seet. Tarba Mbaye danga may saaga, ma lay saaga, ñu saaga ne Tarba Mbaye di kaf di reetaan man ak yow. Tarba Mbaye, ah, nga ne Tarba Mbaye danga may émiré, danga may toroxal. Tarba Mbaye nga mànd sa màndi tox sa yàmba bésu taaja bon gi ñëpp ñii di wee dina astafra astafra dina asbuna la anima kii ni yow, ah, yow nga ne da ngaa tox sa tox yàmba, naan sa sàngara, nga def sa laxa ma sa kër ngay nëbbatu di daw dugg suuf rondali xaw ma si du koy ma ñëw fekk fa benn jeeg bu nekk seen kër, benn xale jigéen na Tarba Mbaye daa génn sa waa buntu kër ñi ngay dendal kër na Tarba Mbaye mu ngi si biir. Madame wala audio la, audio bu sens na Tarba Mbaye tax nga may def lii. Tarba Mbaye nga woo Maas Dakar live, Maas Dakar na Tarba Mbaye foo nga ne ko foo nekk nii, mun la ma ñu ngi Colobane, nga ne xaaral ma ñoom Ouzin ma jox ko dara, dama demoon kër Mbaye Fall laa demoon. Nga ne Tarba Mbaye song ma xeex, ànd équipe nationale ak bandi ay bandi ñu song ma xeex, ñi dagg sama seen nga fekk ma si oto ma toog maa ko danga may kott dagg ma nga dugal ma ku song ma xeex, dagg sama ñaari seeni or, ki kenn ki téye sama loxo bi, ma téye say rasa, nga ñëw nga dóor ma dóor yi nga doon dóor yëpp dóoroo ma de. Baa xam nga Tarba Mbaye xool sama kanam doo nekk si ku ko nga doon dóor yëpp kër baa xam ko doon dóor sama rab nga doon dóor. Tarba Mbaye dangay doomu géwal, sama yaay nekk doomu géwal, sama papa nekk doomu bambala pël. Tarba Mbaye yëg nga sax ne ko Tarba Mbaye sa rasaay ñett la woon, récupéré nga benn bi, sa ñaari sa ma ngi si man. Yëg nga Tarba Mbaye dootoo ko laate. Tarba Mbaye laal nga laalaka Tarba Mbaye bébé nga ko am kër di Tarba Mbaye si man ngay dugg. Ah, da nga xuloo ay nit ñoom ma xujje di leen doo di leen boo ay nit, man kenn ma lool si aar bi yàgg na et fokkaat ba tey maa ngi si aar bi ba tey. Tarba Mbaye artiste yi la gën a mag, artiste yi la gën a mag. Tarba d'accord way Tarba Mbaye ëpp la connaissance, kenn du ma boole ñu may koj nga da nga xam ay bandi, maa la gën a xam bandi Grand Dakar, ñaar tali, benn tali, Koppe ba paase ba Pikine ba Grand Yoff, bandi yëpp samay nit lan ngeen sama ngay dugg borom ay bandi. Tarba Mbaye na neex. Tarba Mbaye woo nga naa si guux soow Tarba nga ne ma ngay bàkk. Tarba Mbaye jël nga ñaan, jël nga jaay ñekk, dégg naa nga jaay ñekk. Tarba Mbaye man sulaal Tarba mënu maa xaar Tarba Mbaye te ma mënu maa xaar sax, mënu maa xaar Tarba Mbaye. Te ma gënu ma juddu, gënu ma nday, gënu ma baay, te gënu ma famille du ma, ndax sa papa ku baax la, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a mbindeef. Sa papa sa famille ku baax nga bokk famille baax, waaye sa famille yi yaa si bon. Xam nga Tarba mënu maa xaar Tarba Mbaye li nga def moo gën a ñaaw. Tarba Mbaye na ñaaw doxaan jabar jàmbul lu ko gën a mën si àdduna, njaalo bu lu ko gën a mën si àdduna. Tarba nga si mën ngay bëgg. Tarba Mbaye jël ngay ñaan Tarba Mbaye na neex, woo nga naa si góoxu sax. Tarba Mbaye foo ma bàkk ma fekk fa Tarba da nga maa soo xeex. Waa Tarba Mbaye nee nga góor yàlla nga toog tam ma xool ma ndawee Tarba Mbaye anu ma tool Tarba Mbaye te nga pataa daf say mees lakk nga mel ni ki ne soo lëmbal. Tarba Mbaye nga Tarba nga boor groupe ni Tarba songo Ouzin Keita. Tarba lu tax yokk sa songo Ouzin Keita? Tarba Mbaye boo xeexee nit day porte bi na Ouzin génn mu wax la nga songo ma boobaa doog na neex nda nga xam ne mun naa xew mun ma xeex. Tarba Mbaye, Tarba Olof Njaay naan kaata fayu man kay te ku musa yéen ku ma yéen biir yéen naa la kuur kaata fayu. Tarba doo ko def. Tarba Mbaye lii nag premier round la, deuxième round ñëw ko. Tarba Mbaye doo ko defati, préparé sa bopp bu ma la bett.